Aywa, ba tey ñu yeggali dars bi, mooy ci exercice yi, mooy fi mu def tamarin numéro 3, fa la ñuy tàmbale. Moom mooy tolloog page 9, page 9 bu fekkee téere bi ma yor mooy tolloog page 9. Mu ne iqra waktub. Ba tey exercice yi la ñuy yeggale. Mu ne iqra waktub, mooy jàngal nga bind, wala boog bindal nga jàng. Moom exercice bi loolu nga bëgg, loolu la bëgg nga def. Léegi bu nit ki mënee boole ñaar yëpp dina baax, bu ko neexee tam mu wax ko rek sans mu bind ko. Léegi fin bi la bëgg xool naka nga koy utiliser. Xam nga dañoo ne grammaire, naxwu toujours li muy gën a yittewoo mooy fin wu baat yi, fin wu baat yi. Ndax haza maktabun ngay wax, wala haza maktaban, wala haza maktabin? Moom naxwu ci loolu lay jàng. Léegi nag comme loolu lay jàng, moo tax boo xoolee téere bi fin bi masu ko. Léegi yow day xool naka nga ko war a masee. Bu boobaa yow da nga koy liir rek nga ne haza maktabun, haza masjidun, haza qalamun. Leneen li nit ki yeggalil ko boppam. Gis nga mu ñëw ba tey man haza, ci man haza bi. Léegi boo xoolee ci man haza bi, waxoon nañ ma haza day laajte, waaye ma haza li muy laajte mooy pour loo xam ne amul xel, amul xel. Ñu ne la nag léegi man nag, man pour lu am xel la. Kon gis nga jàpp nañ fi léegi ñaari mbir yu am solo, mooy booy laajte ci loo xam ne amul xel, maa ngay jëfandikoo. Bu boobaa looy wax? Ma haza. Bu fekkee kër nga jàkkaar lool nga bëgg a laajte lii lan la, boobaa looy jëfandikoo? Maa, nga ne ma haza. Waaye nag bu fekkee nit a taxaw nag nga bëgg laajte kii kan la, bu boobaa doo jëfandikoo maa, waaye lan ngay jëfandikoo? Man. Bu boobaa looy wax? Man haza. Kon jàppal loolu, jàppal maa ak man. Xamal ni maa booy laajte ci lu amul xel ci nga koy utiliser, waaye man nag booy laajte ci lu am xel ci nga koy jëfandikoo, man bi. Naam, moo tax mu ne man haza, kii kan la? Mu ne ko man haza, kii kan la? Haza tabibun, kii ab médecin la. Mu ne man haza, kii kan la? Haza waladun, kii ab xale la. Mu ne ba tey man haza, kii kan la? Haza talibun, kii ab étudiant la. Mu ne a haza waladun, ndax kii xale la? Mu ne laa, déedéet. Haza rajulun, kii de ab góor la, mag la daal, góor. Naam, waxambaane daal. Mu ne ma haza, lii lan la? Gis nga, parce que jàkk bi la joxoñ di ko laajte, te jàkk bi amul xel, bu boobaa maa ngay jëfandikoo. Moo tax mu ne ma haza, haza masjidun, wala boog ma haza, lii lan la? Haza masjidun, lii jàkk la. Mu ne ma haza, lii lan la? Wala boog man haza, kii kan la? Haza taajirun, kii ab commerçant la. Léegi noonu nga koy liire ba ci suuf. Naam, wala fii am na ay baat yu bees, mën nañ dem ñu firi ko rek. Mu ne haza kalbun, lii xaj la. Kon xaj moom mooy kalbun. Mu ne waat ko a haza kalbun, ndax lii xaj la? Mu ne ko laa, déedéet. Haza, lii kat, xittun, muus la. Muus, kon muus la ñuy wax xittun. Naam. Mu ne haza ximaarun, lii mbaam la. Mbaam, mbaam la ñuy wax ximaar. Mbaam nag buñ ko waxee mooy mbaam sëf, bokkut ak mbaam bi nga xamante ni moom la ñu tere ku ko lekk. Ñaar yëpp dañ leen tere ku leen lekk, waaye mbaam bi nga xam ne moom la ñu dul jullit ñi di jëfandikoo, waxuñu boobu, déedéet. Mais ñun bi ñuy wax mooy mbaam sëf, mbaam boo xam ne dañ koy war di ko kii, moom moo tudd ximaar. Naam, haza ximaarun, lii mbaam la. Mu ne ko a haza ximaarun, ndax lii mbaam la? Mooy ci fas bi muy laajte ndax lii mbaam la. Mu tontu ko, mu ne ko laa, déedéet. Haza xisaanun, lii kat fas la. Kon fas moom la ñuy wax xisaan, xisaan moom la ñuy wax fas. Mu ne wama haza, lii tamit lan la? Mu ne haza jamalun, lii ab géléem la. Kon géléem moom la ñuy wax jamal, géléem moom la ñuy wax jamal. Mu ne ma haza, lii lan la? Mu ne haza diikun, lii ab sekk la. Sekk, sekk moom la ñuy wax ginaar, kii sekk, waaw, moom la ñuy wax diik. Diikun moom mooy sekk. Naam. Bu dee nag bu jigéen bi moom ngay wax dajaajatun, mais dina ñëw ci kanam incha Allah. Mu ne man haza, kii kan la? Mu ne haza mudarrisun, kii ab jàngalekat la. Waaw, mudarris moom mooy jàngalekat. Mu ne ko a haza qamisun, ndax lii xamis la, ndax jàllaabe la wala chemise? Mu ne ko laa, déedéet. Haza, lii kat, mindilun, ab mouchoir la.
Ab mouchoir, mindil moom la ñuy wax mouchoir. Mën nañ ko jëfandikoo ci serviette tamit. Serviette nga ne mindil. Naam, kon mindil daal day tekk serviette comme ni muy tekkee mouchoir, mais fii mouchoir la ci jublu. Mu indi la exercice bi, mu ne la tamrin, exercice. Mu ne la iqra waktub, mooy jàngal nga bind. Ma hada? Lii lan la? Hada qalamun, lii bic la. Nga dem ci bee deuxième bi. Hada kalbun, lii kalb la, moom mooy xaj la. Man hada? Kii kan la? Hada tabibun, kii kat ab médecin la. Hada jamalun, kii kat, lii kat ab gëléem la. Léegi yooyu itam noonu nga koy liire ba mu yegg ci suuf, ba fi mu jeexee noonu fa la dars de premier bi fa la yam. Exercice yi moom nit ki mën na ko di ko defal boppam. Waaw, bu fekkee nag am na ci lu ko jaaxal, incha Allah mën na ko laajte, incha Allah. Wal ilmu indallah.